Ko dama la rus a xool tuuti ma jooy fi ma toog. Barke Serigne Fallou Mbacké.
Non, man li ma jooyloo mooy li ma bëggoon a jooyloo mooy action bi ba mu gisee Papa Sow rek ne ko eh papa moom comme ku ko gëj a gis ay at.
Barke Serigne Fallou.
Comme ku ko gëj a gis ay at.
Am na ku wax lu doy waar.
Dafa tiit nag ndeysaan.
Adamo. Adamo.
Siteu wàllu yu la quoi, billahi.
Adamo, gis nga muy ci musique bi, muy ci làmbu ji, muy fet, am na ñoo xam ne Yàllaa leen di nattoo mbir, waaye waruñu woon a doon sax loolu.
Non, man Siteu moom gëm naa ne mbër moom waru ko woon a doon quoi.
Barke Seydina Muhammad.
Billahi. Siteu dafa baax trop boy.
Maanaam dafa am ñoo xam ne.
Mais état, mais Siteu, ku mel ne Siteu, état Sénégal da ko war di bàyyi xel. Koo xam ne jeunesse bee ko ñor.
Mbàkke di ko jàppale.
Fi jëndee ay moto.
Moom boo ko joxoon micro, dégg ko micro rek ne ko looy wax. Baali bi lay wax jeunesse bi, moom yëfu boppam intéressé wu ko.
Adamo, su ma la waxee
Man dama gis ñu jël alalam jëndee ko ay moto di ko séddale.
Mara
Booy di liggéey.
Karamba.
Kooku bu sañoon tey ñi koy supporté ñëppay liggéey.
Siteu si boppam, man ay waxi Siteu man daf may conseiller, man à chaque fois dama koy déglu, man ay waxam daf may conseiller, même bu dul làmb ji. Siteu ay kàddoom, ay waxam daf may conseiller, billahi daf may dimbali si lu bari. Man Siteu dama koy déglu, man Karamba.
Allahu akbar.